Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre fi nga xamante ne mooy Mak TV Sénégal. Tey ñu am mbégte ak kontaan dalal nga xale bi nga xamante ne ndaanaan la ci làmb, def lu bëree bëri ci làmb, muy Blindé. Yàlla def nag mu am combat may xale bi nga xam ne mooy Bébé Birahim. Ñu war a tase ñoom ñaar journée bi nga xamante ne nii journée Fallou Ndiaye la, moom moo ko taxawal. Tey ñëw Sekk Blindé ay waxtaan, ñëw gis nañ tey jël nañ entraînement am, lu bëri bëri def nañ ko ak moom tey. Blindé gis nañ mu ngi si état bi nga xamante ne daal car macha Allah, ku gis xel war na mën a dal. Blindé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen delloo nuyoo bi, di nuyu sama gars yi ma àndal, ku su mel ni ñoom Babou, ñoom Seega, sama rakk bi, xam nga, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu samay supporters, di gërëm ñu may jàppale bu baax a baax, ak képp kuy sopp Blindé daal, di sonn si Blindé, maa lay nuyu.
Dëgg la Blindé, jërëjëf Blindé. Blindé, lan moo tax say combat toujours ça dañuy am na yaakaar day dem ba taxaw mu yàqu, lan la?
Waaw, xam nga lu ko waral, xam nga làmb ji moment bu ñu toll nii, suñu nee làmb dafa sooke, mbër yi ñoo ko sookaloo. Ndax da ngay xam ne mbër bi daa def na fi lu tax nga war a mën a bëreeg moom, wante da nga koy daw. Ndax lan? Su ma ko jëlee damay daanu, wala su ma ko jëlee combat bi day metti si man. Yow gis nga combat yi ñuy tëgg, am na combat yoo xam ne ay combat comédien la. Loolu mooy yàq làmb. Nañ boole mbër yi ñuy bëri, mbër yi war a bëri xam nañ leen, nañ boole champion yi ñuy bëri. Waaw, man moom maa ngi sant Yàlla ba ma amee combat maa Bébé Birahim si contrat lañ nekk. Damay ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam si kawam ah.
Dëgg la Bébé Birahim, ñëpp gis nañ, xam nañ ne daanaan la ci làmb, def na lu bëree bëri ci làmb. Blindé, ci victoire nga jógee, ci ay victoire nga toog, kenn dutul laam-laam li nga def ci làmb. Sa diggante Bébé Birahim tey, lan moo tax nga jël Bébé Birahim?
Waaw, xam nga Bébé Birahim champion la, jàmbaar la. Waaw, mu nekk suñ grand nag, ñu prouver liggéey ba yegsi si moom, kon dañoo war a bëri. Bébé Birahim su ma bëree moom damay bëre ku gën, ndax maa ngi wane samay preuve si làmb ji. Comprendre, kenn mënatuma bañ ci làmb, ku ma bañ rek danga ma ragal quoi. Dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla may ma ndam si kawam.
Gis ne Blindé lu bari da ngay yaa ngi nekk si àll bi di bëri li nga xam ne mooy lutte simple yi, ci tournoi yaa ngi ci chaque jour. Lan da ngay dem di compétir bu yokk sa xam-xam, wala ngay wuti contact ak gars yi?
Xam nga ñun ay xale lañ, te ndaw moom soo si nekkee moom liggéey moo la war, te dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ni làmb lañ gëm, surtout milieu bu ñu nekk dafa metti trop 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 trop. Waaw, fokk ñu tarbiwu ko. Gis nga nit ki balaa ngay fayeeku si benn mbir da nga koy tarbiwu. Yow yaa ngi nii nekk si sa liggéey quoi, di dem chaque jour, di yeewu, di dem di seeti mbër yi, di wax ak ñoom. Soo toogoon fi nga toog rek mbër yi di lay fekk si, doo xam njëriñu làmb. Wante da ngay dugg si làmb yi, di dem si simple yi, dugg si àll bi, di mbër bu ne nga seeti ko. Comprendre ndax lan? Da ngay tarbiwu sa liggéey. Mbër noonu ngay def, da ngay tarbiwu làmb. Loolu rek moo tax ñuy dem si simple bi di bëri, di wane suñu bopp, te làmb lañ yaakaar. Dañoo bàyyi lépp, duñ xëy duñ gont, làmb la ñuy xëyal, moom lañ gontal, di ñëw entraînement suba ak ngoon. Kon ñun waruñu toog te duñ bëri. Looloo waral ñuy gàddu suñu saak di dugg si àll bi di compétir ah.
Dëgg la, jërëjëf Blindé. Blindé, ñu gis li nga xamante ne mu ngi am si yeneen gox yi. Boo gisee 100% Guédiawaye ñu ngi koy gis, 100% Pikine ñu ngi koy gis, mais ba léegi de amaguñu 100% Parcelles. Lan moo waral loolu?
Waaw, 100% Parcelle am na ñuy def 100% Parcelle de pourtant.
Suñu gisaguñ ko de.
Waaw, grand yi ñu ngi siy jàpp bu baax a baax, grand yi ku si mel ni ñoom Modou, xam nga, ñu ngi siy jàpp bu baax a baax, grand yi ñu ngi siy jàpp, ñëpp ñu ngi siy jàpp. Waaw, ñëpp ñu ngi siy jàpp, wax dëgg Yàlla.
Dama gis, dañoo gis démb, dama ñëw si stade bi, gis benn accès boo xamante ne nii, xaw ma seetlu ngeen, xaw ma seetlu leen ko, mooy li nga xamante mooy 2 Ziga ak Clemenceau. Ku nekk ber fi nga toog, ku ne buñ boo xoolee supporteru Clemenceau yi, Clemenceau moo leen ñor, supporter 2 Ziga yi, 2 Ziga moo leen ñor, te pourtant ñoom ñaar ñëpp Parcelle lañ jógee.
Waaw, lépp li nga wax noonu dëgg la, parce que démb defe naa ne yaa ngi woon si stade bi. Xam nga mbër yi ay jaay lañ, ay nit lañ, ay champion lañ. Comprendre, ñun ñooy mën a jàppalante suñ biir, ñooy mayante suñ biir contact, ñooy demalante, ñooy jëriñante. Am na foo xamante supporter mënu fa yegg, si kaw lay mën a toog di supporter, loolu rek la si mën. Man ñuy wàcc si terrain bi, mbër yi la ak ñu xam làmb. Supporter dañ si gën a bàyyi xel quoi, ñu xam ne Parcelle ah ñëpp benn lañ. Te daa am supporter yoo xam ne dañuy féewale ay nit, di féewale ay mbër, di jaxase ay mbër, te loolu taxu ñoo supporter, loolu seytaane la. Yaa ngi dégg, est-ce que Clemenceau ak 2 Ziga defe naa lu ñu mel amuñu benn problème. Yaa ngi dégg, ñi ngi kaf, ñi ngi rew, wante supporter ba ñu ñëwee ñoom ñoo waroon xam ne carrément, yaa ngi dégg, est-ce que ñun ñëpp Parcelle lañ jógee, ñu booloo nekk benn quoi. Man loolu laa gisoon, wante man gisuma woon, xam nga, ñii nekk fii, ñii nekk fii. Comprendre, day gën a wàññi doole Parcelle quoi. Man loolu laa gisoon quoi, pour beneen yoonante ñu gën si bàyyi xel.
Te ñu si lamb samedi ji, Franc ñëw dem si xale bi nga xamante ne mooy Koña 2, mu dem wax ak moom, conseil ko, te ay mbëru Parcelle ñu ngi si lamb ji, lu tax ñu wax ak ñoom?
Waaw, xam nga loolu du ma si mën a sori, parce que moom amaan na lu tax mu def ko, moo ko xam ah. Waaw, man xaw ma ko, yaa ngi dégg, wante amaan na lu mu sekk Koña tamit moo ko xam.
Amaan na ni Koña moo ko intéressé tamit, yaa ngi dégg. Man loolu lu tax mu def ko tam, man xaw ma ko, amaan na ni choix boppam la rek, waaw.
Ñu xool ne làmb am na ndogal boo xamante mu ngi dal si ñun toujours, loo xamante ne ay problème yi, parce que promoteur bi mel ne Luc Nicolaï tëgg combat bu mag boo xamante ñëpp dañ ko soxla woon ci àdduna bi, mooy diggante Ama Baldé Modou Lô. Tey Luc Nicolaï mu ngi si loxoy yoon. Tey lan ngay wax ak lan ngay ñaan li nga xamante ne mooy ñu koy téye, mooy autorité yi?
Waaw, daa am loo xamante ni état bi moo si war a jàppale mbër yi, ndax mbër amul lu dul làmb, te làmb ji defar na si réew bi lu bëri, ndax yéen ñi doo leen ay mbër, wante yéen ñi dund si làmb.
Dëgg la.
Ñun ñi ay mbër lañ, ñu ngi dund si làmb. Am na ñoo xam ne ñu ngi suñ ginnaaw, suñu lañ yaakaar. Ñii di jaay ndox fii, ñii di defar tiset fii, ñii di dem stade di jaay billet. Kon làmb société moo ko yor quoi. État bi na si dugal loo xam jàpp si bu baax a baax. Ku mel ni lig suñ si amoon ñett, xam nga, wala ñeent, ku su mel ni ñoom Pape Fall, ñoom Assane Ndiaye, comme ñoom Fallou Ndiaye, ñooñu suñu amoon ñu bëri ñu mel ni ñoom, xam nga, Sénégal day gën a avancé, làmb di gën a dox. Ande ku mel ni Luc Nicolaï du génne xaalis bu bëri def ko si ñaari mbër ñu téye ko quoi. Man su ma doon ñaan, damay ñaan nguur gi ñu wax si, ñu xool nuñ koy fexee, xam nga, dimbali ko, jàppale ko mu continuer liggéeyam quoi. Waaw, parce que mu ngi jàppale jeunesse bi, te jeunesse bi instant ñu toll ni soxla nañ ko. Waaw.
Dëgg la Belende. Ngay doomu Parcelle, xam Modou Lo bu baax. Ñu xool diggante combat Modou Lo Ama Baldé mu taxaw boobu ba léegi, cool yi bari na. Tey combat ba yow, ban jàngat nga ci am yow en tant que mbër?
Waaw, xam nga li ma la waxoon rek laay waxaat. Modou dina bëre ba bàyyi bëre te mbër du ko yab, ndax am na fulla, am na fayda, am na jom, te gëm na làmb. Làmb balaa nga ciy fay ko, fokk nga gëm ko. Mbëri nga gis yëpp ñuy fay ko si làmb wala ñuy dund làmb, dañuy dund làmb, dañuy toog di dund làmb. Te Modou noonu la mel. Modou dina bàyyi, dina bëre ba bàyyi bëre te mbër du ko yab. Comprendre lu may dénk Ama nag, Ama champion la, mbër la, wante mu ngi daje mbër boo xamante ni mbër bu naqaree bëri la, mbër boo xamante ni mbër bu bëri jom la. Comprendre Ama su bëggee combat bi 5, Modou bëgg na ko 20. Modou ko gën a bëgg combat bi 100 000 yoon. Te ñu ñaanal Yàlla Modou nag, Yàlla may ko ndam quoi.
Gisoon combat Belende ak Ñagas moo taxaw, ñu dem ba ci biir combat bi dafa yàqu. Belende ak ki nga xam ne mooy Bébé Birahim moom mujjee taxaw. Lan la yaa delloo avance sa contre yaa Ñagas wala?
Njagas awma lu may gis si moom ba di delloo avance bi. Njagas du danger ba may delloo avance bi. Njagas defu fi lu ma fi deful ba may delloo avance am. Tollu fi noo xamante ne dama koy delloo avance bi. Defe naa man miy xëy di dugg si àll di bëri ay plus de ay 64 litres, ah, du ma delloo avance su Njagas. Problème bi daa am lu mu demee woon. Daa fekkoon Fallou Ndiaye njëkk ma jox avance. Comprendre ma waxantaane ak promoteur bi, ñu waxataane fin saison. Yaa ngi dégg, léegi ñu d'accord ci loolu. Léegi ñu dem ba début saison la ma waxoon, début saison. Xam nga début saison am benn waay bu ñëw ne ma promoteur yi ñuy tëgg, ñu doon tëgg, ñooy njëkk tëgg, ñooy njëkk jël date que ñu bees yi. Comprendre ma ne ko ah, man mënu ma xaar, man damaa bëgg a bëri. Yaa ngi dégg, looloo waral maa promoteur bi ñu am ay réero, ma delloo ko avance am, dem jël combat Fallou Ndiaye, ndax moom laa njëkkoon lekk avance am. Ma ñaan Fallou Ndiaye pour njëkk bëreel kii, mu bañ. Comprendre loolu moo waral, xam nga, ma delloo avance, ndax mënatul nekk. Da Njagas toll nu nit yi toll. Njagas suñu bëri woon day am problème. Lu leer laa lay wax, du dërëm.
Dañoo mos a sekk ak Sokh waxtaan, Sokh ne mosuma delloo avance Belende, Belende moo mosul bëgg bëre, man mooy delloo sama avance.
Waaye Sokh day wax lu ko neex rek. Sokh moom laay wër ci dëkk bi, moom laay wër ci dëkk bi. Yaa ngi dégg, est-ce que damaa xam ni champion la, mbër la. Waaw, dama nekk si contrat nag, mënu ma si wax.
Waaw.
Comprendre te damay ñaan Yàlla ba génn si contrat bi, xam nga, ah, ma soog si wax quoi, parce que mënu ma nekk si contrat di wax leneen. Comprendre Sokh dama koy ñaanal gudd fan ak wér ak wér la quoi. Comprendre moom instant dafa nekk si combat, ma nekk si combat. Waaw, comprendre mënu ma si wax wax bu bëri quoi, loolu kese la ah.
Dëgg la. Lan ngay tàggatoo ak li nga xam ne mooy mbëru Parcelles yi tey ak ñi nga xam ne ñooy bëggee Belende?
Waaw, lu may tàggatoo am na solo trop, am na solo trop. Waaw, dama bëgg nga bàyyi si xel tamit, caméraman bi bàyyi si xel. Parce que xam nga lu tax loolu? Ndax ñooñu dañ may jàppale.
Waaw.
Te kon gërëm bi man dama bëgg, xam nga, ñu wane ko, ñu xam ni carrément fàttewuma leen.
Dëgg la.
Maa ngi seen ginnaaw, te loolu tamit mooy sama doole. Comprendre ku su mel ni sama staff, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñooñu aw ma seen fay, su ma nekkee di lim damay juum. Ku su mel ni Mayib Sall, Mayib Sall, yàlla na ko Yàlla taxaw, gis naa lu may jàppale. Mansour Sall, gis naa lu may jàppale. Babacar Sall, kooku sama Babacar la, gis naa lu may jàppale. Comprendre di gërëm na sama benn grand boo xam ne sama mag la, sama lépp la, muy Moustapha Kane.
Moustapha Kane.
Am benn mouvement bu ñuy Parcelles en marche.
Gis naa nu mu siy taxawee, gis naa nu mu siy jàppee.
Dëgg la.
Di gërëm sama mag bu ma bokkoon ndey ak baay, Ablaye Diop. Yàlla na ko Yàlla dimbali, jàppale ko fu mu nekk, lu mu bëgg mu am ko. Comprendre? Di tamit di gërëm Prince bu baax, di gërëm Bakary Manga, kooku sama Bakary la, yàlla na ko Yàlla jàppale. Yaa ngi dégg? Di gërëm Wisi, Wisi maa ngi koy gërëm. Wisi maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Lam Star borom Sandaga maa ngi koy gërëm. Comprendre? T-shirt yi ngay gis yëpp moo ko nar a génnee.
Ndeysaan.
Bodi yi moo ko nar a génnee. Kon dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu ko. Comprendre? Di gërëm ñaa capital, ñaar capital tamit maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Pape Sidi maa ngi koy gërëm. Bois Soirée maa ngi koy gërëm. Comprendre? Tidiane Baro maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm sama benn grand tamit, borom Global Textile, ñu koy Assane Fall.
Assane Fall.
Assane Fall, gis naa du may jàppale, yàlla na ko Yàlla fay. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm sama jigéen Amina Jabaay. Amina Jabaay, yàlla na ko Yàlla taxaw, kooku démb la woon, tey soogu ñëw. Di gërëm sama xarit Mamour Jiite, Jiite borom Malika, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Comprendre? Di gërëm sama tons, sama xarit ñu koy Cheikh Camara, moo soxnaam ak ay doomam. Di gërëm waa Cambérène bi yëpp. Cambérène maa ngi leen di gërëm. Comprendre? Mbëri yi daanu nag maa leen di encouragé, xam ne wan leen ni làmb noonu la. Ku su mel ni ñoom Clémenceau, comprendre, yenn booy yi xam nga yi jot a daanu, maa leen di ñaanal Yàlla beneen yoonate suñu amee ndam, suñu amee combat Yàlla may leen si ndam. Di encouragé tamit, di félicité tamit deux Ziga, deux Ziga ak ñoom Franc, Franc bu ndaw. Comprendre? Yàlla na leen Yàlla taxaw bu baax a baax a baax a baax. Gis naa tamit, comprendre, waaw, preuve yi ñuy def quoi, yàlla na leen Yàlla gën a taxaw. Di gërëm sama waa koñ unité 17. Unité 17 maa leen di gërëm bu baax, ak unité 16 bu ma dëkk. Comprendre? Parcelle 1 ba 26 su ma limee juum. Xam nga, di gërëm sama benn grand tam bu ñuy wax Pape Fall. Pape Fall maa ngi koy gërëm bu baax, gis naa nu mu si jàppee. Comprendre? Di gërëm Prince. Prince maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Dama ko tàyyi di koy wax, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Comprendre? Di gërëm bu baax a baax. Comprendre? Waa Tamba, Tamba yi. Lu ko waral sama rakk ji seega. Maamam di ko koy jaale bu baax a baax. Ndax kii kenn la si man quoi. Su ma amee combat day sonn trop. Day jël alalam di def si man. Comprendre? Di mobiliser, di dajale, bàyyi joobam, xam nga. Sama boy 17 mafia bi. Di leen gërëm bu baax. Waaw, mafia 17 bi. Comprendre? Di gërëm sama grand bi tamit, Babou. Babou Seck, bu ñaari jabar la am. Day bàyyi soxnaam, heure bu ma ko woowee damay wuyu si.
Ndeysaan.
Heure bu ma ko woowee damay wuyu si. Yàlla ko Yàlla taxaw.
Jërëjëf Belende.
Waaw.
Merci beaucoup, am nañ kontaan Ñoo far, ñoo far.
bu baax a baax. Ak sama waa ji. Ah, gis naa li ngeen ma bëggee, gis naa li ngeen may taxaw.
Ñoo far.
Yàlla leen Yàlla jàppale tamit. Gis naa li ngeen di def ak man quoi.
Amiin, amiin.
Ok.
Merci, jërëjëf.
Contact bi kaay may la tànk. Ren kaay may la tànk bul daw.